Al anbiyaai wal mursalin. Barke Cheikhul Xadim. Bokki murid yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, waaye di leen ndokkeel ci bis bu tedd bu màgg bii ak weer wu tedd bu màgg bii ak pàkk bu sell bii ñu koy defee. Di jiital ci nuyoo boobu kilifa ak jataay bi di Cheikh Mamadul Muntaxa sàllaaw wuutewul jataay bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ziyaara, tey feeñal sunu mbégte lool ci moom te di ko ñaanal. Di nuyu itam bokkam yu tedd yi nga xam ne ñoo fi teew te teewal ko fi. Suñ ci tuddee Sëriñ Fàllu Mbakke moom Sëriñ Chouaïbou, day mel ne day mat sëkk, ndax yoon wi moo tëdde noonu. Xanaa rek di beral ziar ak nuyoo Sëriñ Mouhamadou Xabaan moom Sëriñ Fallu, di koo xam ne daa bokk ci mbooloo mi di mbooloo Muxaddamatul Xidma, te sunu diggante ëpp na 40 at ak nangam, te téere boobu rek moo nu boole. Sàllaaw bis bi ñu njëkk a ñëw fii def fi liggéey bii ba mu jur màggal gii, fa moom lan bàyyi ko, xëy fa xëyee fa ñëw ci Sëriñ Amsatu Mbakke. Ba ñu yeewiku, gileem lañu jox ne mooy seen teraanga, ndax li ma def ci bëccëg gi xeeb naa ko. Gileem googee lañ njëkk a def ci bis bii di màggalu xaside yi. Kon Sëriñ Fallu ku am cër la ci liggéey bii, dontele wërsëgu Sëriñ Souhaïbou, ndax jox gim joxoon sëriñ bi boppam, féetal ko ci alxuraan, waaye doon nitu xaside koo xam ne ku jaxasoog moom xam nga taxawaayam ci xaside yi Sëriñ Tuubaa yi. Kon ñu koy nuyu bu baax te di ko ziyaara, di ziyaara sunu jëwriñ Sëriñ Amsatu Mbakke, di seereel bokkam yi sunu cant ak sunu ngërëm ci jëmmam ju tedd ji, ngir ànd gii nu ànd ak moom yëg nañ lum nu dolli suñ digg ak suñ borom, yëg nañ lum nu dolli suñ digg ak sëriñ bi, waaye yëg nañu lum ñu jariñ suñu digg ak sunu diggante ak sunu jëmmi bopp yi. Ndax ku jaxasoog moom diir bu gàtt da nga mën a jaxasoog ñëpp, te ñëpp danañ la xajoo. Te amaana sunu Yàlla taw féexal woon jëmm ju mel ne moom, mën nañuy dox ci xasida yi doxin woo xam ne mel melokaan woo xam ne du ñu neex a jaxasool. Waaye jërëjëf Mbàkke, ñu ngi koy sant bu baax ci turu mbooleem ahlu xasida, te di ko seeral bokkam yi tedd yi, tey ñaan sëriñ bi féete ko fépp. Li yéeneem ak mébétam ak pas-pasam ci sëriñ bi rëy na lool, waaye noo ngi ñaan ci barkeeb xasida yi sëriñ bi defal ko lu kawe njortam, mu wóor ko ne lii baaxuk sëriñ bee, waaye foogul woon ne mën naa egsi fii. Yàlla na ko am ci barkeeb xasida yi, barkeeb soxna Astu Gaawaan Mbakke sunu yaakaar. Mu mel ne ki ma tudd léegi di Sëriñ Muntaxa, di kilifa ak jataay bi, xam ngeen ne Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou wax na fii daaw ne sëriñ bi moo ko ne: Abdou Samad, bis bii dama ñor, su ma doon raam sax dinaa dikk. Te ku ne xam ne ne booba xat na lool, rawatina léegi. Loolee mu waxoon nag moo ne ca moom ba tey, moom Sëriñ Muntaxa, nga xam ne li muy xat-xat, li yitte yi bari bari, li yen bi diis diis, lam waxoon la fas yéene defe ko nam ko waxe woon ak lu ko ci mën a fekk. Waaye sunu jàmbaar ji di Sëriñ Amsatu Mbakke, nga xam ne daa ne ci yoon wi di dox tey wane aw yoon, moo ñaan sëriñ bi lewaayu ko Won ko ne ko bu dee sama mbégte ngay wut, loolay sama mbégte mooy nga toog bañ a ñëw, sa rakk yi teewal la fi, ndax dees laa war a sakkanal te nun ahlu xasida ñoo ci war a jiitu. Loola nag aw bind la ci ñun, te Sëriñ Basiir wax na ko léegi, toppandoo ak topp bokkuñ, leeral na ko. Kon ñun li ñu war mooy topp Sëriñ Amsatu, di xool ni muy defee ñu ney jéem a defee, di xool ni muy waxee ñu ney jéem a waxee, te war ma jëm jox kilifaam yi ak yitte jim leen jox ak yëg jim leen jox, kenn ci ñun joxu ko ko moom mii, te nag ci ñun la gën a ware. Te lii mu wax Sëriñ Muntaxa lu rëy la, murit yépp war nañ cee jànge, ndax Sëriñ Muntaxa mënuñu koo ñàkk, te sëriñ bee nu ko xéewale, sëriñ bee nu ko neexale, moom Sëriñ Muntaxa. Kon dañ ko war a sakkanal te di ko noppal te di ko yaatal, te loolu la Sëriñ Amsatu jàngale. Kon nag nan ko fexee mokkal te di ko tari ci fépp foo xam ne sëriñ baa nga fa, moo xam dañu faa fekk, moo xam ñoo ko fa fekk, ndax mbir mu rëy la. Ndax ku ne xam na ne Sëriñ Muntaxa yitteem ak pëstéefam ak bëgg gi mu bëgg sëriñ bi ak yërmande ji mu ëmbal taalibe yi ak fi mu teg xaside yi, xam ngeen ne su ñëwul ci bis bi du ca moom. Waaye nag looloo neex Sëriñ Amsatu, te moom lu Sëriñ Amsatu bëgg rek loolay mbégam, ndax bëggal Sëriñ Amsatu ci Sëriñ Amsatu li sedd xolam mooy sëriñ bi ne ko nangu naa toog, waaye wutewul, ndax jëmm yi ci sunu ginnaaw mat nañ sëkk Sëriñ Muntaxa, mën nañ ko wutu fépp. Kon liñ ciy jële mooy kenn ku ñu gis ci ñoom nañ ko doyloo, ndax Sëriñ Abdul Ahad daana wax ne rëy sëriñ amul njariñ, rëy jëf rekk am njariñ. Rëy sëriñ amut njariñ, rëy jëf rekk am njariñ. Ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina mos naa génne ci këram gi ci kees jëm si jëm ci penc mi, mbooloo mu bari dar ko, am ca biir mbooloo ma ku jege Cheikh Ibra lool, te naan ko Fall jërëjëf, jaajëfe Fall, Fall jërëjëf, jaajëfe Fall. Mu taxal Cheikh Ibra lool, Cheikh Ibra taxaw, kooko yegg Cheikh Ibra da koo dóor pes, mu daanu. Cheikh Ibra dox ab diir dégguñ kenn, mu ne ma suuf ko ba naar, mu ne ko Fall, mu ne ko ana ko doon wax, mu ne ko ah Fall mel na ne noppi na de. Mu ne ko lu mu doon wax, mu ne ko ah doon na waxi wax de, ndax gannaaw du ko wax ñu dóor ko, moom du ko wax. Mu ne ko mat Cuun ko ma naar, mu ne ko Fall, mu ne ko lim doon wax lu mu ko jariñ, mu ne ko ah man de Fall gisuma lu mu ko jariñ, ca mbooloo mépp gis nañ lim ko wàññi. Mu ne ah su ma ko waxoon benn yoon àdduna sépp gis li muy jariñ, lim ko jariñ. Ma ne su ma ko waxoon benn yoon àdduna sépp gis lim ko jariñ. Kon fexe ba am jaajëfi sëriñ bi moo war a doon suñu yitte, te sëriñ bi moom mënee su koo am jaajëfam ci lu dul li Sëriñ Basiir wax, mooy defar sa jikko. Ndax Cheikh Rafal nee na Sëriñ Tuubaa du feeñ ci aw askan, du feeñ ci aw sant, Sëriñ Tuubaa ci jikko lay feeñ. Ku la gën a rafet jikko moo la gën a jege Sëriñ Tuubaa. Kon nanu gën a góorgóorluwaat, te nun mbooloo mu ne manees dafaa dugg naan leen déglu leen, noppi leen, may leen kilifa yi, ba mu des sunu mbooloo mi di ahlu xasida. Su fekkee ne li ñuy wooto wuyu nañu ko, ndax xam ngeen ne yar ak defar xasida yi ñoo ci wutu Sëriñ Tuubaa. Kon ku takku xasida yi guddeeg bëccëg, suba ngoon, ba noppi boo dajee ci ab jataay ñu naan la déglul, mayel kilifa yi, yaatalal, seetal sa digg ak xasida yi, ndax li sëriñ bi wax ci xasida yi moom wér na, te ci ñun lañ koy firee nag. Kon nanu xoolaat sunu bopp bu baax. Léegi bi ñuy julli timis rek sama xel dafa dem ci ne ndax doon ay jullit képp day bëgg a gon dolli ci ak murit am ndéet, ndax saa bu jullit gi taxawee dañuy yaru, dañuy teewlu, dañ koy jox worma.
Ndax bu ñuy nodd kenn du wax, bu ñu taxawalee julli kiy jiite képp la ñuy dégg kàddoom ak ko koy nangul ba keroog ñuy noppi. Ca war ma jooju ñu jox julli day waruñu woon a xaar ba julli ñëw ñu soog ko jox, dañ ko waroon a jox xasida yi ba julli ñëw lu ca des ñu jox ko ko. Ndax kat li wér te wóor mooy li julli yi màgg màgg xasida yee ko gën a màgg. Borom Tuubaa ko wax. Wajal kitaabati min sal yawmi fawqa salaatin xubilat wa sawmi. Te sëriñ bi waxul julli kese, julli gu Yàlla nangu la wax ak koor gu Yàlla nangu, xasida yee ko gën a kowe. Kon suñuy jàng xasida wala ahlu xasida toog kenn mënta dégg, sëriñ si mënuñoo daanaka dugg mënuñu ko, fu ñu toog duñ mën a wëlbati seeni tànk, te bu ñuy julli kenn du yëngu. Kon day mel ne doon ak jullit day bëgg a dàq, te déedéet, nañu delloo yoon yi fa mu ne woon. Sëriñ bi ay jullit la fi fekkoon, ànd ak ñoom ca Mbàkke Kajoor,